Dañoo seetlu ni ci Sénégal daal, wax fa dëgg ne xel nag, saa yu manifestation amee rek, ay xale ay dañ ci ñàkk seen bakkan, ay bakkan dina ci rot. Tout le temps dañuy joxoñ baaraamu tuuma ñi nga xamante ñooy way politique yi. Gis nga xale bi ñàkk bakkanam ca Kër Massar, gis nga baayam niñ ko déggee ni mu waxee ak xol bu jeex, saaga Ousmane Sonko, saaga Macky Sall, parce que jàpp na ni ñooñu tey ji li naqaram ñooñu ñoo ko teg.
Waaw, ginnaaw bi moo ko jaalee, di ko masaw, di ko ñaanal Yàlla mu nekk uutalam ci lim ñàkk, ndax nit ki dina ñàkk loo xam ne Yàlla rek moo ko mun a remplacer. Doom waajur suul doom neexut ak condition bu mu munti doon, loolu boo ko dundul doo ko xam. Douleur bu doy waar la, Yàlla na ko ñi ko xamul, Yàlla na leen um. Beneen bi mooy c'est déplorable manifestation ay bakkan di ci ñàkk, yaa ngi comprendre, parce que manifestation warul rimer ak bakkan bu wadd. Bavure la en fait, lu munoon ñàkk la, donte moo tax ngay dégg nit ñi di artu yenn nit yi doon wax xale bu ngeen wàccee tali bi dee, nit ñi di leen wax ne bu leen méngale wàcc tali ak dee. Xam nga, et d'ailleurs loolu daf may permettre mu rebondir ci li sa benn invité doon wax, muy benn Maxtaar. J'ai beaucoup de respect pour lui, mais lim def bavure la, maanaam njaaxum bu rëy la wax, ndax dafa def apologie au meurtre. Mooy moom d'accord na force de défense yi pour l'honneur ru tenue yi ñuy sol bu ñuy génne te ñu jox leen ay balles réelles ñu mun ko tirer. Bakken moo gën a diis tenue.
Non, yaa dégg loolu?
Non, loolu la wax, vidéo bi loolu la.
Non, Dani dafa am situation.
Man d'accord naa.
Dani dafa am situation yi nga xamante ni tey jii moom policiers yi tey jii bu ñu utiliser seen yenn jumtukaay yi comme ay bal blanc ak yu ni mel, moom jàpp nañ c'est justifié.
Après mu wax ne man d'accord naa ci seen prochaine sortie, vidéo mun naa la génneel extrait bi sax, man d'accord naa ci seen prochaine sortie ñu jox leen ay balles réelles.
Parce que foule bi moo tax.
Déjà li mu wax njaaxum gënu ko rëy, ndax maintien de l'ordre dafa am ay cadre juridique yu koy définir, bu ci nekk ak citoyen biy manifester moom droit bi mu am, force de défense yi prérogative yi mu am. Régime normal comme régime bi ñu nekk nii, élément force de défense bi dafa am fu ay prérogative am yem. Bu demee ci li ñuy wax état d'urgence, prérogative am yooyu dafay yokk, yow citoyen bi say droit wàññeeku. La preuve, tey yow sa liberté penda di circuler librement, xam nga dara mënu ko entraver. Mais ñun ñëpp bi nekkee état d'urgence tënk nañu ci tëdd leen heure bi, mënatoo leen génn heure bi. Naka noonu su nekkoon tam état de siège, noonu la force de l'ordre bi di amee benn prérogative boo xam bu koy permettre muy tirer à vue. Waaye yow tolluñ ci état de siège, nekkoon ci état d'urgence, ngay wax ay prérogative wu maanaam état de siège muy tirer ci maintien de l'ordre. Maintien de l'ordre, gis nga ni suñu force de défense yi di ko defee ni, loolu la ñu war a def ci maintien de l'ordre. La preuve, boo demee fi ñu leen di former comme école police wala feneen, mais bu ñuy entraîner maintien de l'ordre, seen instructeurs yi nii, mais climat yi la ñuy créer, sànni grenade lacrymogène, yor suuf, yor xeer di leen ko xëpp, et doo gis benn yoon ñoom ñoo réactionné avec des armes. Waaw, donc yow maintien de l'ordre, yow lu ci balle réelle àggee, maanaam yow apologie au meurtre nga def, te li ngay xam nga ko, li may wax ne benn maxtaara moo ko gën a xam, moo gën a xam ne maintien de l'ordre dafa am cadre juridique bu ko encadré, wax situation bu nekk prérogative bi ñu may force de l'ordre bi mu def ko, muy état de siège, état d'urgence ak régime normal. Donc yow bi ngay wax, waxoo pour xamle, waxoo pour wax droit, mais da ngay wax pour tiital nit ñi wala da ngay wax pour inciter nit ñi ñu rey ay nit. Moo tax man la li mu def démb apologie au meurtre la, et c'est déplorable vraiment.
Peut-être nag wax dafa metti, souvent nit dina wax nag, mais xëy na sens bu muy waxee du bokk ak dégg bi nga xamante ni moom la ci nit ñi di am, mais quand même c'est regrettable, c'est regrettable. Non, bul wax loolu nag, c'est regrettable.
C'est un initié, nit ku am xam-xam.
C'est non, mais soo ko waxee noonu tamit c'est comme si da ngay, maa ngi dégg fi ngay waxee, c'est comme si da nga bëgg
Juridiquement benn xam na ni benn xam na ni maintien de l'ordre balle réelle amu fa place.
Li mu wax noonu moom xam na bu baax li mu wax.
Mais bien sûr.
Oui, mais
Benn xam na ni maintien de l'ordre balle réelle amu fa place juridiquement.
D'accord.
Xam na ko, li may wax ni moom moo ko gën a xam. Donc wax ko pour lan la?
Mais c'est-à-dire façon li am solo, Cheikh bi, mooy ñun ñëpp tey yéen ngi déplorer que à chaque fois man daf ma jaaxal, te loolu neexul kenn, bu manifestation amee rek il faut qu'il y ait mort d'homme quand même. Loolee c'est vraiment regrettable. Je pense que manifestation mun na am, bu ñu paree xale yi génn kaas, xale yi tamit xam ñoom it ni ñuy kaasee ak ni ñuy porter seen combat, takk der tamit xam ñoom it ni ñuy riposter, bu ñu paree ku ne mën a ñibbi sa kër tranquillement. Loolee c'est important parce que ci foofu la ñu war a toll ci réew mi.
Benn commentaire bu gàtt ci sa gis-gis ci benn fait bu am. Dama dégg l'ancien directeur de Dakar Dem Dikk di Maître Moussa Diop mu ne Khalifa Sall moom moo saboté li nga xamante ni moo di liste Yewwi yi pour bañ Sonko bokk. Ban commentaire ngay def ci loolee mu wax?
Boo xoolee comportement bi mu commencé adopté nii ak ni ñuy doxee nii, dootul jafe nga mun a weddi loolu, thèse boobu, donte man gëmuma koon trop, mais à force que temps bi di dem, dafa mel ni luy jox raison ñooñu, parce que on dirait que Khalifa Sall, Ousmane Sonko nekk candidat, ça l'arrange pas trop. Man je croyais que Khalifa allait soutenir indirectement la candidature de Ousmane Sonko. Man loolu laa jàppoon ci stratégie. Dama foogoon ne day dem root ñëw sottil ko Ousmane ci ñu ànd diriger, bokk diriger, comme ni Macky Sall def ak yenn leaderu Benno Bokk Yaakaar yi. Mais boo xoolee ni fay di demee ak dossier judiciaire yi, dootul jafe trop ñiy yëkkati thèse boobu nga mun ko weddi.
D'accord. Beneen commentaire tamit laata ñu jeexal, Madiambal Diagne dafa wax ni am na benn nit bu nekk Pastef bu nga xamante ni kontaan na ci Sonko, bu ñëwoon wax ko ni ko dafa bëgg mu jàppale ko mu ñu mun a empoisonner Ousmane Sonko.
Gëmuma ko. Lu mu wax soo ba jant soo ci Ousmane Sonko, gëmuma ko personnellement.
Cheikh bi nag, fi nga teg Madiambal Diagne yomb na nag de.
Ci Ousmane Sonko, lu mu wax soo ba jant bi Gëmuma ko, billaay.
Fi nga teg suñu doyen bi yomb na de.
Lu mu wax ci Ousmane Sonko day dugg fii di génn fii. Loolu moom, sincèrement, je suis désolé nag, mais li muy wax ci Ousmane Sonko daara la. Non, lii c'est exagéré en fait. Day wax lu ko neex, lu mu ko neexee, te yow loo wax am lu ko démentir.
Muus ba feeñoon démb ca procès ba nag.
Ah, loolu bon, mystique moom ak Sénégal moo ànd.
Muus ba de fu mu ne ni jur na caw ci dëkk bi.
Waaw, muus moom mun naa mu mystique, mun naa am sax muus bu rëcc doon muccaat ci restaurant wu tribunal la wàcc ba dugg foofu.
Waaw, muus bu rëcc ñu bëgg ko génnee, mais El Hadj ñu bàyyi leen ko fi.
Xam nga tribunal am na restaurant foofu, je pense que c'est à deux pas ci salle yi nekkoon. Boo demee ci restaurant ba la doon xentu ceebu jën yu neex yooyu ba dugg ci.
Mais li jaaxal nit mooy li Me El Hadji ne bàyyi leen ko fi xorom.
Ah, xam nga maître moom doomi Saalum la, xëy na am na lum ci namm.
Yow it doomu Saalum nga de, lan nga bëgg wax?
Waaw, moo tax man la am na lum ci namm Ah, ma doomu Saalum moom day gëm am day gëm yu bari daal.
rek. Ci namm comme? Seetlu naa nag benn affaire, Me El Hadji Diouf moom yebu leen ko seeni wax. Yaa ngi wax ci Me El Hadji Diouf, mais yaa ngi cof li ngay wax.
Non, c'est-à-dire Non, c'est que li ma bëgg wax dafa, non, c'est-à-dire dafa amul loo ci mën a wax moo tax, mais du question da ñeme wala yeb wala dara.
Lan nga bëgg wax réellement?
Me El Hadji day def ay feeñu koy commenté, ñun amuñ kenn ku ñeb wala ñeme. Boo defee feeñu commenté, bañ ko commenté woona muus bi, jàpp naa ne bon, mën na comique, mën na am mu nekk tettalam. Xam nga doo xam, xam nga mënu ma la tettalu El Hadji Diouf la, aw ma ci lu ma leer. Moo tax ma ne la mën na am mu nekk tettalam, ça dépend, loolu day am tettal.
Démb de recevoir nañ benn ku sant Ñas ku toogoon fii suñu plateau, ku bokk passé, nee na muus ba Ousmane Sonko la woon.
Mën na nekk.
Ñenn ngi naan Cheikh Bara Ndiaye la woon.
Mën na nekk. Xam naa ne daal muus animaux bu mystique la trop. Lam gisuma ko nag, moo tax mënuma ci jàngat. Xaw ma muus bi nu mu mel, xaw ma couleur bi, xaw ma nan la duggee, mais su ma fa fekkoon mën naa ci am sama appréciation ci taxawaay mystiquement, nan la duggee, ban couleur la, ak bi mu duggee nan la def.
Cheikh bi, ça a été un plaisir. Le mot de la fin, fooy daanelee nga boole waale ci tamit attente yi nga am ci procès bi le 23.
Waaw, man moom gërëm leen rek comme d'habitude ni ngeen ñuy faciliter ñuy jàllale suñuy message, di jàngat l'actualité, di ñaan kër gi fi ñu bëgg a àgg yëpp Yàlla àggee fa fu ko raw, di leen encourager ci liggéey bi ngeen di def waxtu bu ne, di ñaan ne ak di yaakaar ne procès bi médiateur yi nekk ci réew mi, nga xam ni réew mi ñun ñëpp ñoo ko dëkkee, bu yàqoo ñun ñëpp la yàqul, bu tàqee ñun ñëpp ay perte, ñu sauvegarder ko ñun ñëpp suñu intérêt la. Danañ jug dox wax ci li xew ci réew mi. Yàq gi bëri na, dee bi bëri na, fitna gi bëri na. Sénégal la tiim ñëpp, moo gën a màgg ñëpp. Sénégalu Cheikh Ahmadou Bamba la, Sénégalu Cheikh Oumar Foutiyou, Sénégal Sidi Hadj Malick, Sénégalu Cheikh Ibrahima Niass Limamou, Sénégalu jàngu bi la, Sénégalu nit ñu baax, nit ñu tedd ñooñu nga xam ne dañoo marqué seen histoire. Réew moomu waruñ ko setaan ci ay bëgg-bëgg personnel ñuy Nu mu tudd ñuy wengal gaal gi, comme métaphore boobu ñu daan wone waykat yooyu yore gaal gi na gaal gi warut a weng. Je pense que gaal gi weng na ba pare, war nañ ko redresser waat. Mënoo nekk ci réew yi yëpp di fi xew ngeen a yëgoo ko. Bu yàggee silence boobu day mujj nekk silence bu complice sax. Donc maa ngi ñaan Yàlla képp ci ñoom ku mën a jóg dox médiation bu dëggu te wér, nga def ko rek te Yàlla rek tax te Sénégal rek tax, te mu mun sauver réew mi ci lendemain yu incertain yu nekk suñu kanam. Ñu ngi lay encouragé, ñu ngi lay ñaanal Yàlla, Yàlla yombal la loolu, Yàlla def jàmm ci réew mi, ñu dem ci ay élection ci jàmm, ñi war a bokk bokk. Samay attente ci
Le 23.
Bon, mënuma ci am attente yu bëri parce que souvent date yi moom, li ñuy wax naan la montagne accouche d'une souris. Souvent yëf yi danañ ci séntu lu rëy, bis bi jot mu mujj nekk lu sew. Maanaam comme keroog rek, gis nga ñëpp ñi ngi tiit far mu mujj renvoi. Mun nañ tiit ci la 23 mu mujj ci renvoi. Ñi ngi ñaan Yàlla daal, suñu bëgg-bëgg mooy mu jur loo xam ne jàmm lay jur ci réew mi. Loolu daal mooy suñu yéene, waaye lañ cay xaar moom du ñu leer, wax dëgg Yàlla.
Alors chef bi, ça a été un plaisir di la ñaanal jàmm comme toujours, di remercier également la régie ak la rédaction de.